Ngay sàmmi yow sa mbëggeel, dangay moytu ñi lay fexeel, du ñu def lu dul waxi nobel, di la jéem a jaar ci feneen. Essaie de courir tant que te tourner, daw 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 dawal, bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar.
Yéen waa Sénégal, lii yéenay borom Petite Côte bi yëpp nangul nañ leen, sumil nañ leen sapo ndax seen service bu baax, seen makkaan bu bakkane, ñu maîtriser nag plat sénégalais yi ak plat européen yi. Makkaan bu calme baa ngi nii. Bu nekkee da nga ñëw Sénégal bugg a noppaleku, yegg sil fii si hôtel Les Flamboyants. Yéen projet yi, yéen entreprise yi, seen réunion ak séminaire, ñëw leen fii si hôtel Les Flamboyants. Mariage, réception, lune de miel, seen séjour fii nag moo ko yor. Seen chambre yi chat na, di xeeñ lu neex, yaatu lool, ñu équipe ko nag si fànn yu nekk. Hôtel Les Flamboyants nekk si xoli Saly. Ma ne mbokk yi, roy du niro pire te nag weddi gis bokk si. Mun ngeen a def seen réservation si numéro fixe bi 33 957 07 70. Mun ngeen a dugg si seen page Facebook hôtel Les Flamboyants. Si lañ lay dalale si néeg yu set, di xeeñ lu neex ba raw neex, toggal la togg yu neex ba ëpp neex, tegal la nag ab orchestre mu lay jouer acoustique te du la déranger. Une équipe jeune et dynamique. Ma ne mbokki Sénégal, man di jëmak, man de dama bokk si ñi bëgg lu baax. Fii laa tàmmu. Heure bu ma génnee Ndakaaru Njaay, maa ngi fii Saly si hôtel Les Flamboyants. Ak a neex ne leen rang ñu dem hôtel Les Flamboyants bu Saly.
Nelawal bëgg la nelawal namu ca yabu ca.